Jërëjëf mbokk yi, Serigne Hamsatou Diakhaté moom ngeen dégg noonu, moom tam mu bokkoon ci conférence yi nga xamante ni tey 25e édition bi nga xam ne moom la ñuy amal fii ci Fiera bu Montichiari bu Brescia moom lay def noonu. Di fàttaliwaat mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci Pro 4 TV ak ci Touba Monde TV ak ci Touba Vision ak ci Diaspora Vision ak A2A TV. Ñu ngi fi en direct ci Fiera bu Montichiari ci 25e édition journée culturelle bi nga xam ne moom la ñuy jagleel Cheikh Ahmadou Bamba, di ko ànd ak Serigne Mamor Mbacke hafizahullahu waraahu. Tey nag ñu toog ak Serigne Cheikh Ahmadul Khadim, muy kenn di doomu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di borom xam-xam, di bindkat, rawatina di bind nag ci loo xam ne mi ngi aju ci yoon wi, waaye di bind ci histoire yi nga xamante ni mooy histoire sëriñ bi, muy taxaw taxawaay boo xamante ni taxawaay bu am solo la. Kon moom la ñuy bàyyi mu nuyoo ak bokk yi, bu ko defee ñu door a dugg ci waxtaan wi. Kon sëñ Cheikh, ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo ak bokk yi.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala xadimihi wa man wala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, rawat na mbokki Brescia, waaye fii tey ñëpp ñu bare fi daje, ñëpp fi daje. Maa ngi nuyu ñëpp ak di nuyu képp fépp foo xam ne rek àgg na fa, moo xam ci média yi la jaar ba àgg fa, moo xam ñi seetaan direct la. Maa ngi leen nuyu bu sell, di am mbégte bu baax nag ci teew gi ma teew ci journée culturelle bi Cheikh Ahmadou Bamba bi ci fii ci Touba Pontevico ci Brescia. Jël sëñ Waaraan. Kon ma maa ngi am mbégte bu baax daal ci dalal gi ngeen ma dalal fii ak fekk gi ma fekkee bis bu màgg bi.
Jërëjëf Serigne Cheikh ci nuyoo boobu. Comme ni ñu leen ko waxee, moom nag mu bokk ci ñi nga xamante ni ay bindkat lañ, di boroomi xam-xam, te sëriñ bi radiyallahu anhu moo waxoon ni bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yathbutu laa bi zahabin mawrusi. Wane kon ne fi nga xam ne moom les koy donnee du ay wurus ak i gànjar ak i alal, waaye xam-xam ci lañ koy donnee. Mu mel ne yoon woowu moom mi ngi ci bay waaram, di ñaan Yàlla dëgëral ko bu baax a baax. Di fàttaliwaat nag mbokki taalibe yi ne leen sëñ Cheikh mi nag dafay ñëw ci ndigalu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ci la fi ñëwee, moo tax muy def tournoom bi di tasaare xam-xam. Kon sëñ bi, bëggoon nañu ci tàmbali waxtaan wi nga indil ñu lenn ci ay mu allafaat yi nga xam ne moom nga taalif, ak it mu allafaat yooyu ci tënk, benn bu ci nekk lu mu làmboo.
Waaw, sëriñ Wadane, dafa mel da nga wax ne ma andi leen ci ay yi nga xam ne moom laa taalif nga bëgg a wax wala?
Waaw, ci nga taalif.
Waaw kay, wax nga dëgg. Waaw, comme ni nga ko waxee rek ne dañ koy ñëw ci ndigalu Cheikh Modou Mountakha. Dama koy lay taayal rek ni ma ko daan wa defee rek, xam ne loolu rek moo ma yëkkati. Ni ma koy faral di waxee, gëjoon naa fi lu yàgg yàgg ci diaspora bi, 20 at. Waaye bi Yàlla dogalee may bind ba bind sama ñetteelu téere bi muy Cheikh Ahmadul Khadim Al Xaayid Rabbani, ñu topp ko ba mu leer, Sëñ Mountakha joxe ndigal ñu traduire ko nag ci ay langues yu bëree bare, ci lu mat juróom-ñaari langue. Ci la ma Cheikh Mamadou Mountakha yebal nag ngir ma yaatal, ne ma nag lii kat dañ ko war a yaatal ci dëkk yoo koy dañ koy làkkee, ngir ma ñëw ngir yaatal liggéey bi. Yàlla dogal na téere bi ma njëkk a taalif nag, maa ngi ko dafa defoon ab tënk rek ginnaaw bi ma gëstoo ci Cheikh Ahmadul Khadim ak ci dund gi ak ci Muridiya. Li mu téere bi ma njëkk a bind mooy xulaasa, maa ngi ko tuddoon xulaasa, da tuddoon xulaasa an xayaatil murabbil hakim Cheikh Ahmadul Khadim, nga xam dama ci tënkoon dunduk sëñ bi ak leen ci am njàngaleem. Moo mu doon boobu nag ba mu yàgg génne, ba mu gën a yàgg na, ndax daanaka mënees naa wax ne daanaka 2004 la noppi woon, 2004. Waaye nag toog naa ba 2007 ma doog koo génne. Waaw, depuis 2007 lañ ko génne woon. Waaw, bi mu génnee itam Yàlla dogal ñu rafetlu ko lool, ba même xanaa canal Al Jazeera sax defoon na ay kii yoo xam ne ci téere boobu la sukkandiku woon, mu tasaaro lool ci àdduna bi. Ma gis na nag war naa ko yaatal, waaye bi ma ko tàmbalee di ko yaatal ngir bind téere bi ma wax léegi, bind naa beneen téere boo xam def naa beneen gëstu ci Cheikh Ahmadou Bachir, ndax gis ne comme Minanul Baaxil Xadim day téere boo xam ne day dellukaay bu mag ci xam Serigne Touba ak ci xam njàngaleem Serigne Touba ak ci xam yoon wi.
Ñu bari di ko yittewoo xam. Moo tax ma gëstu woon ci Cheikh Ahmadou Bachir, bind ci ab téere tudde ko Cheikh Ahmadou Bachir fi sutuur. Waaye nag fekk lépp sama xel a ngi woon ci nag gën a yaatal ci gëstu bi, bind téere bu gën a yaatu ci Serigne Touba, ci am njàngaleem, ci nan la doon yare, ci qiyaada leadership, nan la womate woon mbooloo ba yóbbu leen fi mu leen bëgg a yóbbu. Bind ci liggéeyu Serigne Touba bi, xidma bi, nim naka liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba am ci ba àgg fi mu àgg fépp, jihaad bi moom jihaad ci tasaare xam-xam, ci tasaare ragal Yàlla, ci défendre Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci tagg ko ak yooyu. Waaw, ma gëstu ay gëstu yaatu yoo xam ne doog cee génn téere boobu di Cheikh Ahmadul Khadim Alxaayid Ar Rabbani. Kon daal boobu moo doon ñetteelu téere bi. Ginnaaw bi sax nag bi boobu génnee, bind naa yeneen, ndax téere boobu Cheikh Ahmadul Khadim Alxaayid Rabbani.
Mën nga ko wane ci écran bi, bu ko defee mbokk yi gis ko. Waaw, mën nga koo jël ñu wane ko ci écran Alqaidu Rabbani.
bi. Waaw, bi mooy téere bi. Mooy Cheikh Ahmadul Khadim Alqaid Ar Rabbani.
Waaw, moom yaakaar naa traduire nañ ko ci ñaata langue?
Waaw, traduire nañ ko ci juróom-ñaari langue.
Ci juróom-ñaari langue.
Mu ànd ak arabe bi.
Mu ànd ak arabe bi.
Waaw, ndax traduire nañ ko ci français, traduire ko ci anglais, traduire ko ci espagnol, traduire ko ci portugais, traduire ko ci chinois.
Macha Allah.
Traduire ko ci allemand ba ci italien bi nii.
Macha Allah.
Ba fi ne ñu ngi koy traduire ci wolof, waaye dafa noppeegul, waaye ñu ngi koy traduire ci wolof.
Macha Allah.
Ñu ngi koy traduire ci japonais itam, moom daanaka noppi na.
Macha Allah.
Waaw. Waaw, bi Yàlla dogalee téere bi génn nag, Cheikh Ahmadul Khadim Alxaayid Rabbani, nga xam dañ ci andi lu bari ci sëriñ bi akum njàngaleem. École yoo xam dañoo tàmbale, biñ tàmbalee di ko jàngale, ci laa xamee nag taalife leen ab téere ngir xale yi, boo xam li mu war a am lépp da koy am, day am ay image, ay laaj, am ay tënk ak yu bëree bëree bëri ak ay leeral. Ñu bind beneen téere nag jagleel gone yi, muy Asiraajul Munir fi siirati Xadimil Bachir. Boobu itam bi Yàlla dogalee ma taalif ko ba jox ko ay borom xam ñu xool ko, ba ma gis ne jàpp ne wér na, warees na ko mën a jàngal xale yi, dama koy jébal Cheikh Ahmadou Mountakha, moom itam mu jébal ko Sëñ Ahmad Badawi mi nga xam ne moo jiite woon Rawdu Rayaahin ak projet booba université bi noppeegul, projet université bi mu jox leen ko.
Rawdu Rayaahin.
Moom it ñoom itam ñu daal di wut ab commission boo xam ne pour xool ko la, ñu xool ko, toppaat ko, xool ko ba gis ne kii warees na ko mën a jàngal ay xale. Ñu xool ko ba mu gën a leer, gën a wér. Sëñ Mountakha ci moom moo ko moolu. Waaw, ñu moole ko Maroc. Waaye nag comme boobu maanaam xale yu diggu yoom yi nga xam ne mën nañoo kii, moo taxoon ñoo taxoon ñu taalif ko. Moo tax fii nii ginnaaw bi boobu itam comme ab manuel la, maanaam kitaab madrasi la, def naa ci beneen boo ñoo nuroo mook bu ñuy jàng ci bi Siraajul Munir, waaye moom dama ko jëmale ci gone yi, binde ko neneen noo xam ne moom pour ab tënk la, waaye pour mag ñi la. Waaw, tuddee ko Allubaab fii sirati alxadim alxubaab, fi sirati alxadim alxubaab. Waaw, nga xam ne kon daal loolu mooy juróomeelu téere bi. Waaw, bi Yàlla dogalee ñu def ko itam, muy téere boobu ñu jàngal xale yi, Yàlla def na traduire nañ ko ci français ba topp ko ba génn fi ne nii. Waaw, téere boobu nag muy téere boobu muy jàngale ci école yi nag, Yàlla dogal na boo demee ca université ba, ci complexe ba, ca majlis bi, moom lañ fay jàngale Serigne Touba. Ndax sëriñ bi ñun dañ ko daan waxtaane rek, waaye kenn daaw koy jàngale ci benn daara mbaa benn école. Waaw, waaye Yàlla dogal na moom fi ne moom lañ fay jàngale.
Macha Allah.
Waaw.
Loolu am na solo, sëñ Cheikh, muy taxawaay boo xam ne taxawaay bu am solo la. Kon nag bu ñu dikkee tey nga ñëw ci diaspora bi, mu mel ne sëriñ bi ci boppam waxoon na ni li suq dawaaman futuhaatin akunu biha busra liman bi hudal islaami qad daana. Mu mel ne këram yi dafa bokk ci futuhaat yi. Kon nag ndax jotu tey yow ak ñu mel ne yow, tawaalif yi nga xam ne ñu ngi koy def tey, ñu fexee nosu organiser wu tey ba ay daayira yor financement yooyu nga xam ne téere bu sottooti du ñu am jafe-jafe, dinañ ko mën a móol te benn jafe-jafe du ci am, suñu Cheikh?
Waaw, loolu nga wax dëgg la, ay photo xaar la. Waaw, ndax mbirum Serigne Touba dafa war a yaatu. Dëgg la, ñun murid moom fu ñu dem yóbbaale ko fa, fu ñu dem yóbbaale ko fa, noonu lañ ko yóbbaale ci Afrique, ci Sénégal, ci Afrique ba ñëw Italie, ba ñëw Brescia gi. Kon ñun fu ñu dem yóbbaale ko fa. Muy ay photo xaar nag ni nga ko waxee. Waaw, ba nga xam ne ay na ay benn benn yoo xam ne ay waa réew mi lañ ñu dugg ci lislaam. Waaw, kon ay photo xaar la. Te ñooñu dugg ci lislaam ak ñi nga xam ne duggaguñ ci lislaam sax, Waaye mbirum murid yi ni ngeen gisee ak seenu yiw ak seenu te seeni teggin ak seenu laabiir ak yu mel noonu, seenu tabe tax na ba dañ leen di xemeem fu ñu dem di laaj ñii kan mooy seenub sëriñ, lan mooy ak murit, kan mooy Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa lan lay jàngale. Kon warees naa mën a fexe ba njàngalem Sëñ Tuubaa mi ak xam Sëñ Tuubaa àgg ci ñooñu, àgg ci ñooñu. Waaye nag balaa àgg ci ñooñu sax, mu àgg suñ njaboot gi nekk fii nga xam ne fi lañ juddoo, suñ njaboot gi nga xam ne fii lañ juddoo mbaa ñu yoroo fi, nga xam ne làkk wi lañ gën a xam. Kon war nañoo fexe nag ba mu njàngalem sëriñ bi àgg dugg ci njaboot gi bu baax a baax, ñu mën koy jàng, mën a àgg ci ñoom bu leer a leer te wér. Waaye àgg ci nasaraan ñi nga xam ne ñooy borom, ñooy waa réew mi te xeme ma xam Sëriñ Tuubaa. Te itam buñ bàyyee ay benn benn rek ñu mel ne man ak ñeneen ak ñeneen def seen i di nga xam ne yow da ngay góorgóorlu ba gëstu. Boo gëstoo ba noppi nga góorgóorlu fexe bañ topp ko, buñ ko topp nga fexe ba nga góorgóorlu fexe bañ def mise en place yi, defar ko ba mu doonub téere. Buñ ko defee doon nga góorgóorlu fexe bañ mool ko, te lépp yaa koy fay. Loolu fi mu war a àgg dëgg-dëgg mën na faa bañ a àgg. Waaye nag normalement jotoon nañu xam ne loolu Sëriñ Tuubaa ko moom, murid yee ko moom, ñoo ko war a taxawu, ñoo ko war a financer, ñu organiser comme ni nga ko waxee, fexe ba def ay fonds yoo xam ne dañuy mën a financer lépp lu jëm ci jàngalem Sëriñ Tuubaa, di ko gën a gëstu, nga xam ne dañuy dimbali ñuy gëstu, dimbali ñuy bind, dimbali ñuy mool, ba nga xam ne ñoom sax mën naa am ñoom ñooy def yooyu, ñoo koy mën a imprimer, di ko éditer, di ko tasaare ak tasaare gi yëpp sax, nga xam ne ñoom daayira yi, kër gu ne dana am ñoo xam ne ñoom ñoo war a tasaare gi. Loolu jàpp naa noonu ko laaje sëñ Wadane, jot nañu taxaw ci xam ne seen yëf la. Maanaam benn benn yu góorgóorlu dañoo góorgóorlu xam ne dañoo war liggéeyal Sëñ Tuubaa, ñu di ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, lu ñu am mu jaral leen. Ndax man de dama daan def lépp lu ma am mbaa bu xew amee wala yu ma noonu, nga xam ne li doon sama yitte rek, màgg ginnaaw màgg luy sama yitte rek mooy ma desal ci loo xam ne daa ci mën a muul ab téere. Waaw. Yàlla ngi may defal tawfeex nag, mi ngi gën a jàppali. Waaye jot na ñu xam ne seen yëf la, ba nga xam ne ñoo yor financement bi, ñoo yor tasaare gi, fexe ba mu àgg fa mu war a àgg.
Macha Allah, sëñ Cheikh, kon xam naa bala ñu lay bàyyi rek, gis nañ la def nga ab jawla ci Europe bi, kër sëñ Touba yi baree bari dem nga ci, waaye mu am loo xam ne bëgg naa en tant que gëstukat loolu tam nga joxe ci message wala orientation, muy tey kër yi foofu dem rek ni mag ñi ko sosoon tey ñu ci baree bari ñii retraité nañ, ñii dellu nañ Sénégal. Mel na ni nag xale yi ñoo jël relève bu liggéey boobu, waaye mel na ni nag xale yi am nañ jafe-jafe, ndax ñu ci bari jàpp nañ ni yoon wi ay mazahir la ak ay folklore, ba ñu baree bari dañoo dumooy xam-xam. Kon en tant que gëstukat di jàngalekat, ban message ngay jox ndaw yi nga xamante ni bëgg nañoo wuutu donnu liggéey bi nga xamante ni mag ñi jëmbat nañ ko fii ci diaspora bi?
Waaw, wax nga dëgg, mag ñi jàmbaar lañ lool, def nañ liggéey bu rëy rëy ci liggéeyal Serigne Touba ak tasaare ko. Ndax foo dem, comme ni nga ko ni ñu ko doon waxee léegi rek, foo dem ci Sénégal, foo dem ci Afrique, foo dem ci àdduna bi, ña ngay góorgóorlu fexe ba def fa ay kër Serigne Touba. Buñ ko mënta jënd tam, ñu fexe ba di ko luyee, di ko fay bis seet ay waxtu yoo xam ne moo xam samedi la wala dimanche la wala ñaar yëpp la, ñu fexe ba di fa taxawal, di fa liggéeyal Serigne Touba, di fa dajee di jàng alxuraan, di jàng xasiida, dajale seen addiya. Buñ ci mënee boole sax di jàngal xale yi sax, ñu fexe ba di leen jàngal, ñu di leen jàngal. Loolu nga wax nag, mag ñu ci bari léegi retraité nañ, ñenn ñi mag nañ, kon xale yi ñoo fi bëgg a des. Xale yi nag, xale yi itam alhamdulilah, dafa mel ne moom ñu bëree bari bëgg Sëñ Tuubaa mi ngi ci ñoom, bëgg Sëñ Tuubaa mi ngi ci ñoom. Kon ñoom, kon ñooñu dañu leen di orienté rek. Waaw, te bëgg xasida yi Sëñ Tuubaa itam mi ngi ci ñoom. Waaye kon fi li leen di orienté rek mooy ñu gën a def seen yitte ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ah, liggéeyal Sëriñ Tuubaa nag, jàng xasida lu am solo la, pëj bu ci ama am solo la, kenn wérantewu ko. Waaye dañoo war a yittewoo lépp Sëriñ Tuubaa. Lépp Sëriñ Tuubaa mooy rawatina nag sukkandiku ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa, li nga xam ne Sëriñ Tuubaa da ko def ay priorité, ndax mbir yooyu dafa am yu war a jiitu, am yu topp, am yu topp. Ni nga xamee ne ay farata dafa am, ay sunna am, ay sopp mën doo war am. Loolu tam xam Sëriñ Tuubaa, jéem a xam li ko gënoon a yitteel, Te nag Sëñ Tuubaa moom li mu ko xamee, li mu ko waxee moom, al ilmu, al ilmu la wax, wal amalu wal adab. Da ngay jiital xam, jéem a xam Sëñ Tuubaa moom lan la jàng, lan la bëggoon, lan la gënoon a bëgg. Boo ko xamee nga di ko jëfee, boo ko jëfee nga di ko teg, nga di ko teg ci teggin. Kon jublu xasida yi lu am solo, waaye dañ ko war a teg ci jéem a xam Sëñ Tuubaa, jéem a xam bëgg-bëgg Sëriñ Tuubaa. Bu ko defee ñu jiital lu Sëñ Tuubaa jiital, ñu jiital ko, lu mu ca teg ñu teg ko. Ndax boo xamee Sëñ Tuubaa da ngay gën a bëgg xasida rek, waaw, waaye da nga gën a xam nag li nga war a def lépp. Waa xam ne du benn du ñaar, waaye lu bari la. Maanaam jëmm ju ne ñëmm la, ak murit jëmm ju ne ñëmm la joo xam ne lu baree bare loo xam dañ ko war a def. Da ngaa war a jàng, jàng farata la. Sëñ Tuubaa moo ne farata la. Waaw, wacce fi lañ, waaw, fi lañ wattilaawa ci bi nga li nga ak itam li muy wax ne bu ngeen jiitalul jàng
da ngeen am taalluman ala amal.
Waaw.
Yaa ayyuha subaani in xiftum xajal.
Waaw.
Taqaddimu taalluman ala amal.
Waaw, da nga jiital jàng bala ngaa jëfe dara. Da nga jiital jàng ba xam li nga war a def, ndax boo ko defut maanaam gàcce mën na caa topp. Waaw, kon loolu tam dañ ko war a xam, xam ne dañoo war a yittewoo jàng.
Macha Allah.
Xam, jéem a xam sëriñ bi. Waaw, jéem a xam sëriñ bi. Moo tax téere yi nga xam ne sëriñ bi da koo taalif ngir war koo jàng, dañ ko war a jàng. Waaye dañoo war a jàng téere yi nga xam tam day xam ne Sëriñ Tuubaa, ndax nit ki du xam ne Sëriñ Tuubaa xam ne lu bari ci sax ci boppam. Waaye nag jàng am njàngale ak jëmm bokkut. Dañoo war a jàng njàngale mi, jàng jëmm jàng jaar-jaar yi.
Macha Allah, sëñ Cheikh, kon xam naa ñu bàyyi la nga tàggatoo rek, incha Allah.
Ah, jërëjëf sëñ Wadane, maa ngi am mbégte bu baax leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu canal bi, ñu nuyu site bi. Am mbégte bu baax ci daal ngeen ma dalal. Ngeen xam daal sama xol sedd na. Kon daal li nga ko waxee rek, ñu ngi leen di sant baax nag ci taxawaay bi ngeen taxaw ak liggéey bu rafet bi ngeen def. Yàlla ci Yàlla gën a dolli tawfeex.
Amiin, amiin yaa
gën leen cee yokk. Seen yéene ji ngeen am ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ak nit ñi xam Sëñ Tuubaa, nit ñi xam li leen di jariñ tey ak ëllëg. Yàlla leen ci Yàlla gën a def tawfeex, gën koo def ci taalibe yi, gën koo def ci jullit yi, gën koo def ci nit ñi. Jërë leen jëf, saakumu laa xayran.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Cheikh ci taxawaay bi. Kon ñu bàyyi leen ngeen déglu waa Touba ca kanam noonu ba ci kanam.
عسير ما لم